Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziara, di leen balu àq, di leen baal àq. Ngeen ànd ak ñu rek ci émission jaar jaar. Émission jaar jaar nag, tey ñu ngi fii ci Mbàkke Bawol, kër Alaaji Ousmane Ngom. Ñu fekk fii muy suñu nijaay, tey mooy suñu invité ci jaar jaar. Nijaay, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, soxna Tina bu sëñ Fallou. Sama kër, kër Alaaji Ousmane Ngom, fii ci quartier Ndoyeen, ngir bëgg nu waxtaane émission bi ngeen tuddee jaar jaar. Ñoo ngi leen di nuyu, tey nuyu sa borom kër, tey nuyu kër gii di IRA TV. Ñoo ngi nuyu seen kër gi te di leen ñaanal jàmm, leen xamal ni ku bëgg a xam ku nekk jàmmi nit ña nga bëgg. Kon nag ñoo ngi fas yéene li ngeen bëgg, ñun ñi itam, doonte doonul woon lu nu faral di bari di def, dinañ ko jéem ngir lu baax li ngeen bëgg noo ko bokk bëgg. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu ñëpp tey, rawatina xalifa général des mourides, sëñ Muntaxa, di nuyu sëriñ Ibra Xuja Mbàkke, xalifa général de Dendey, moom mi nga xam ni waajuram di sëñ Modou Xabaan moo ma yar, xalifa sëñ Mandumbe, muy sëñ Ibrahima Xuja Mbàkke. Ñoo ngi koy siyaar te di ko nuyu. Ñoo ngi leen di xamal ni émission bi jubluwuñ ci leen lu dul lii ci ñi fi ñëw jublu, muy leeral rek. Leeral nag moom, lu baax lu ne des ko war di leeral. Man dey, sama jaar-jaar ci sama fàttale ko, juddoo naa ci soxna su baax suñu wax Joor Fay ak góor gu baax gu ñu naan Abdu Ngom. Ñoo ñii nag, ginnaaw bu juddu boobu jàllee, ñoo ma yor ba ma am 5 at, ñu jox ma sëriñ bu ñuy wax Mohamadou Gassama, jàngalekatu alxuraan ca Khombole. Moo ma jàngal, di ma jàngal ba ma téye daara ja, di jàngal dongo ya. Bu tukkee balaa ñëw, maa fay des di jàngal dongo ya. Booba samay at war naa mat 10 mbaa lu ko ëpp tuuti. Ba nga xamee ni bii sëñ Mudu Xabaan mii di sëriñ sama baay, sëñ Mudu Xabaan mu baax ma, ñëw na Khombole gane si sama baay, am fa 2 fan. Bis ba muy ñibbi, oto ba dafa gaare ca buntu kër ga rek, mooy kilisileeram boobee sëfoor bu ñuy wax Mbay Caw yore woon. Oto bu gudd la woon te ñuul. Naka oto ba taxaw ci buntu kër ga rek, sëñ bi tàggoo rek, ñu ne: "Ousmane, ana Ousmane, ana Ousmane?" Fekk noonu nañ ma démb ca démb sa bul jàng suba. Ma daal di ñëw rek, ñu fab dugal ci oto bi, ma fas yéene wut si Dendey. Baaxu kooku di wajur wi nag, nga xam ni moom lépp lu mu am rek jox sëriñ bi, moo doonoon mébétam. Nde dañ doon wax ab taaw kenn du ko joxe ci daara. Loola moo sabab man mu fab ma jox ma sëñ Modou Xabaan. Gi ma ginnaaw ba ma demee itam ba am fa ay at, koso mi juddu sama gannaaw ak Xabaan ak Moodu Magu lañ ma fa fekk. Te at mi ma demee, at moom ci lañ juddu. Nekk naa fa ba ñooñu fekk ma fa, ñu bokk nekk foofa di liggéeye. Ndax sama baay moom lu masaan am rek jox sëñ bi. Loolu moom moo doonoon itteem moom, bëgg sëñ Touba, bëgg sëñ Modou Xabaan. Bi nga xamee def na loolu yi, ma daa di ñëw ci daara ji ñuy wax Dendey. Xam nga ko doon jàng alxuraan nag day nekk ci dënn bi, doo bëgg foo mën a demit nga noppi. Ma nekk ci wetu tiwil bi foofu sëñ Modou Xabaan dëkk, mooy ñaari tiwil ya nekkoon digg Dendey.
Ñaari tiwil yooyee dafa wekki woon yépp, bee mu jox sëñ Fallou, bee mu jox sëñ Basiiru. Ma dend ak tiwil bi foofu ci dend ak kaareb soxna Fatima Samba di nafar. Nafar nag, bu ngeen ko xamul yéen gone yi, mooy boo jàngee te bañ a fàtte la nga jàngoon, léeg-léeg nga wéet di ca nekkaat. Mooy li sëñ Tuubaa di wax ca nax ju rek: wala tatruki takraara fii ma afista wa man taaraka takraara la budda an yansa. Wala tatruki takraara, bu leen di bàyyi baamtu, fii ma afistahoo, ci la nga xamee ni jàngoon ngeen ko.
Nijaay, gis nañ ne ñëw nañ tey ci kër gi, dugg ci sa néegu biir, fekk nañ fa, macha Allah, waxuma la ay kaamil, waaye ay waxande waxande waxande, te lépp lu la jaaxal boo duggee ci alxuraan danga ko fa fekk, muy ak loo mënti soxla, ay ñaan ak lu mënti doon. Te ñu gis ne tamit am na ay kilifa yu nekk fii ci réew mi, xam ne am nañ ay ndombal tànk, am na foo jaar ak ñoom, ndaxte gis nañ lépp, kayit yaa ngi nii, après xam naa dañ ko wane ci kanam. Te ba nga xamante ne ñaanal nga leen ba Yàlla may leen tey li ñu bëgg tey, maanaam dafa mel ni gestuwuñu. Te yow fi nga nekk yaa ngi sa biir ruq, moo ne woo manifesté woo ba tey ci jaar-jaar la bokk. Loolu lan nga ci leer askan wi?
Waaw, loolu soxna Tina, maa ngi la ci leeral ni ginnaaw ba nga xamee ni bi sëñ bi dafa maa joxe ca sama rakk yooyu juddu woon nag, ma ñu joxewaat leen ñu topp si ci man, ba nu bokk ànd nekk fa daara joojee sëñ Modou Xabaan yar nu. Ah, sëñ Modou Xabaan moom nga xam ne mu àndoon ak Sëriñ Fallou Mbacké nekk ci liggéeyub Sëriñ Touba boobu, muy jumaa ju mag ji, di ko liggéey ba jébbale caabi yi. Booba sëñ Fallou Mbacké mu baax moom la naa masa àndal, bu sunu daara yi eggee rek ñu jébbal ko ko rek, buñ ko jébbalee, bu ko sëñ Modou Xabaan jébbalee sëñ Fallou, mu fab def ci jumaa ji, ne ko denc naa leen ko fu yàq yeggul. Loolu yi man bi nga xamee ni bii jóge naa foofee di def samay tagraar, bañ a fàttali ma jàngoon ca alxuraan, ba sëñ bi dégg ma, la ma la ne waa kii jàng foofu kono, ñu ne kii jàng foofu ku mu doon, ñu ne ko ndongol saabees li jóge Khombole de la. Woo leen ma ko, Ousmane, woo leen ma ko ma ñëw. Ñu woo ma, ma ñëw, kaay wuyu sëñ bi. Ba ma demee bañ ma ne kaay wuyu sëñ bi, ba ma ñëw ba toog ci kanamam, ma da nga doon jàng? Ma ne ko waaw waaw de Mbàkke. Mu ni ma taril ma, kaay taril ma. Booba mu ngi may nattu ba xam fu sama alxuraan nekk. Ma tàmbali naa si jëm kaw di tari di tari ba mu yàgg lool. Sëñ Modou Bousso Dieng daal di fay agsi, taw sëñ Fallu. Keroog la ma daal di ne ma Ousmane baax nan foofu, ndax gan ga agsi, gan gu màgg googu agsi, moo tax mu ne ma Ousmane baax na foofu, yow saw njàng ëpp naa dog, dinaa la yóbbu bayti paaleen nga jàngi. Ah, bi nga xamee ni bi dereese daara yi jot na, mu dereese ma ci daara yi jëwriñ ju mag ji ku ñuy wax Jibril Njaay. Ma nawet fa ba ca déwén sa, ma nawet ci daara yi laxasaay ji ba ca déwén sa, mu dereese waat ma ci daara ku ñuy wax Góora Géey day sangu foofee ca guy mbën. Ma dem daara yi Góora Géey muy ñaareel bi at. Ba nga xamee ni bi defe naan damay ñetteel nag, ñetteel ci daara laxasaay ji, sëñ bi xamal ma ku ñuy wax Abdou Jigal jóge bayti paaleen, war fasam wa ñuy wax Kumba Njigal xacc ba, daal di ñëw ni jëwriñ ji ma yore kat, ana ndongo li ñuy wax Ousmane Ngom? Mu ni ko mu ngi nii de. Mu ni ko ah, sëñ bi de ma yónni si ci moom ngir ma jël si ko mu dem bayti jàngi. Mu ni ko ah, mu ngi noonu de. Góor a daal di ñëw ne ma Ousmane ndaw lii kat yaa ko tax a jóg, ne dalaa jël si ngir nga dem bayti jàngi, sëñ Xabaan moo ci joxe ndigal. Fekk sëñ bi waxat na ko may door a ñëw ci daara ji ba ma fàtte woon sax, defe ni da caa génn, ndekete fas na ko yéene ba tey. Booba mu ngi fas yéene génne sama maxaarijul urof, ndax booba ki ma doon jàngal sax man ku mën a jàngale, sëñ bu mën a jàngale ku baax, ku ñuy wax Mamadou Gassama, ab soose la. Waaye ni ma doon jànge wuute na tuuti rek ak nii doomi sëñ Modou Xabaan yi di jànge ak ñeneen ñi fii ci langue wolof bi. Ndax soose bi booba bu may jàngal Isa Jaa nasrullahi, dafa may wax Ija Jaa nasrullahi.
Gul huwallaahu, isaa sul silati, mu ne ma ijaajul jillati.
Waaw, olof yaa dul leer, xam naa.
Waaw, yooyu bi ma koy tari ba sëñ bi dégg yooyu yëpp, ne ma yóbbu ma bayti. Dafa doon defaraat, xam naa ni ba bu ëllëgee ma jàngee ci kanam Mamor Mbàkke wala sëñ Ibra Xuja, ah, danañ xam ni man mii kat dem naa jàngi foofee sëñ bi bëgg ma jànge ji fa waat, dolli ko ji fa waat, defarwaat ak kalaama. Ba nga xamee ni bii dem naa bayti, ba ma fay dem mën na maa bindal sama bopp, waaye ma dem fa ci ndigalul sëñ bi, nekk foofa boole béy ak jàng, taxan di indi ci taalu jàng bi di ko wërale, bu maraxeenu taal toog ci doom bi di jàng. Ba sunu borom def benn bis ndaw ñëw fa ni sëñ bi kat moo la moo yónnee ci na nga ñëw dellu si ca daara yi laxasaay ja. Xam naa booba li mu bëggoon ci man kon am na ko. Ah, léegi booba pël yi dañ koo jox suuf su yaatu ca ceeneen, suuf soo xam ne bii ay daara mën na faa ne. Sëñ bi daal di may yónnee ak ñi mel ni man ñëpp ñi doon jàng te man te toll ci mën a béy lool nag. Booba sëñ Fallou Mbakke jumaa ji ñor na ko lool booba Mbakke, booba jumaa ji ñor na képp ku baax. Ah, sëñ bi xam loolee rek, li jàng yi baax baax it nag rek bëgg na ma jàng, waaye mu jël ma indiwaat ma ci daaray takk der ji, ma dellu si. Bi ma dellu si, ah, ñu daal may dressé ci daara yi. Mooy at man defee groupe ceeneen ba, ma nekk ci loola, nekk ci loola ba nii nga xam ni soob na ko moom sëñ bi, mu woo ma benn bis, ñu ca tegee ginnaaw bi ay at, ne ma: Ousmane, na nga xam ni gërëm naa la, damaa bëgg nga ñëw dellu ci kër ga, sa baay mag la te wérut. Ousmane, boo demee Seynu moomee ak Fat Thiam na nga leen gën a fonk ci joor. Ousmane, boo demee kër ga bu ñu tawat dara. May xalaat nag man sëñ Xabaan bu ma nee kër ga bu ñu tawat dara, te man ma dégg ni Mbàkke booba dañuy joxe ab xaalis dépasse, te booba béy rek laa man, booba béy rek laa man. May ma sëgg ci kanamam di xalaat man nu ma yore ji kooka, teemaa ñaan sëñ bi suuf, nu ma yore ji këru Mbàkke, teemaa ñaan sëñ bi suuf béy ndax ma mën a def lii mu wax. Fu ma sëggee ci kanamam di xalaat rek, mel na Yàllaa ko ko wax rek, mu ne ma: Ousmane, bul tiit dara, loo ne rek maa nga ca. Ma daal di nag fii waat nag samay kabari bopp yi naa say, ma daal di nag bëgg.
Nga gën a am fit.
Mu ni ma tuf, nuyul ma sa baay, ku ma génn dajeeg yow rek na man de yeewi ko naa.
Waaw, nga ne ko man de tekki naa.
Waaw, la yeewi ko naa, daal di dem jël sama bagage aw yoonu Daaru Xafoor.
Macha Allah.
Dox wut si Mbàkke. Waaw, bi ma ëgsee nag, ma ne man de sëñ bi ñaanal na ma, yeewi na ma de. Biñ ci tegee ay fan, mu def ci otoom gone gu jigéen gu am 13 at. Oto boobee Mor Mbeng yoroon, oto sëñ bi la teg gone gu jigéen gu am 13 at, daal di indi fii sama kër baay. Kër gi nag moom sëñ Xabaan moo ko jëndaloon sama baay, may ko ko toxal, toxale ko Khombole, indi ko fi. Bi mu defee noonu nag, ma ñëw ci kër gi, soxna si bi muy bëgg a ñëw ca tisbaar ja, tisbaar jot na bés bi mu nar a ñëw, sëñ Xabaan yónni ku ñuy wax Moustapha Diop bu Ngembe, ne ko demal ci Abdou Ngom, ne ko soxna Ousmane dina fanaan si tey. Moustapha Diop ñëw marché, fekk fa sama baay, daal di ko koy wax, ne ko sëñ Xabaan kat nee na soxna Ousmane mi dana fanaan si tey ca kër ga. Sama baay daal di jóg ne ma: ndaw lee taxaw, ndaw lee toog, xam nga ko? Ma ne ko kee day Moustapha Diop la bu Ngembe. Mu ne ma sëñ Xabaan day ko yónni, ne sa soxna day dina fanaan si ngoon. C'est man dey yëguma soxna, tinu ma, ma daal di tiit lool. Booba soxna tiital na ma lool, ndax booba awma lu jarub sondeel, booba awma lu jarub sondeel. Kuy door di jóge ci daara, amoo dara, ma ne la goo sa bopp sax dara, ñu jox la soxna, di nga tiit. Ah, mu ne ma jógal wuti ndawal, daal di làmb ci poosam dem, ma daal di dem wuti ndawal. Ca ngoon ñu defar yëf yi, ngoon oto bi ne dareet, ah, indi sama soxna. Ah, sama fit wa nag nekk ca kaw.
Maanaam nga xam ku mënalul boppam dara, ku ko indil jigéen ne yor ko, man de xaw ma kii fu may jëlee lu ma ko yore. Waaw, ginnaaw loola nag ba nu bokkee nekk maag soxna sa ñuy àndi daanuy jóg, di àndi daanu jóg. Laat nag sëfoor boobu andi woon soxna si di dellu, ku ñuy wax Mor Mbeng, nee na ma sëñ xabaarkat nee na gan ñi ànd ak gan gi su ñibbee, suñu ñibbee ñoom gan gi ànd ak sa gan gi bu ñu ñibbee muy en 68.
1968.
At moomu la sëñ Fallu sax woo ñu gannaaw dem àjjana. 1968 at moomu moo tombeek at moom ma sëñ bi joxe soxna soosu, gërëme ma ko, yeewee ma ci daara ji. Bi nga xamee nee na ko neel Ousmane gan ñi ànd ak gan gi bu ñu ñibbee na fi ñëw, dama koo soxla. Ma daal di dugg saxaar wàcc Daaru Xafoor, foofu ñuy wax dala, ma wàcc dala dem Dendey, waaw, dox ci gannaaw boobu ba àgg. Ba ma àggee nii fekk ñu sëñ bi ubbeegul, ma continué wuti buntu soxna Bintu Mbàkke. Ba ma àggee maa ngi fekk soxna si foofu ci kër gi dend ak doobaale bi. Ma ne ko Mbàkke. Bi ñu nuyoo maa ngi moom ba noppi, ndeysaan ku am seetlu la te baax. Kooku moo doonoon ndey ñëpp, ndey Maam Mor Mbàkke ju baax ja, ndey sëñ Ibra Xuja mu baax ma. Carte Ablaye Wade.
Mooy boobu noonu.
Waaw, moo ngi nii, carte baa ngi nii.
Liiral date bi ñaata la.
Gis nga, loolu kenn du ko werante.
1978. 1978 laa jënd carte Ablaye Wade. Yàlla xiir ma ci Ablaye Wade, ma bëgg ko lool nag. Waaye li may xam ne buur yi war nañu di gëstu ku ci kuñ ci fal président de la république, ngay gëstu di xam ñu ñàkk solo ñi nga xam ne dañoo nekk ca geen geenaat yi, kenn xamu leen, nga di leen bëgg a xam. Li am njàngale la, ndax lu nit doon doon kilifa rek, njàng du wees.
Njàng du wees.
Ablaye Wade lii ma tegu ci jàppale gu ma ko doon jàppale lépp, ah moom yëgu ko ne nit ku baax la. Bu ko yëgan du ko seetaan. Bi may góorgóorlu ba tabax sama kër Mbàkke, ba tabax sama kër Mbàkke ba noppi, ñaanuk sëñ bi daal di may dikkal, ma bàyyi fi kër gi ci Mbàkke ba toj ko sax, tàmbaliwaat ko defaraat, ndax booba ñaanuk sëñ bi tàmbali na di ma wuy si. Ma dem Dakar di jàppale Ablaye Wade nag ba tabax fa sama kër goo xam ne gii dërëmu kenn dugg ci nag loolu sama ñaq wi, ginnaaw bu ma bawoo ci daara ji.
Muy ñaan gi.
Waaw, muy ñaanuk sëñ bi. Ma tabax ko fa étage boo xam ne bi ci wetu poste Thiaroye, L+2 la.
Macha Allah.
Teg tegaat, ginnaaw boo tabaxee gi suuf ba pare nga teg tegaat, muy L+2. Loolee ba Ablaye Wade tolloo ci autoroute péage am bi nag la ko toj, waaye lañ ko estimé nag, wax dëgg Yàlla lañ ca feree ko ëpp. Ba tax na loolee nee na Ablaye Wade ni mu baaxee ak ni ma ko jàppalee te yëgu ci dara, ndax dama daan wax rek di dem te kenn bindu ko fent, yoroon sama bëgg-bëgg rek ndax sëñ Tuubaa mi nu Yàlla boole. Waaye gisoon naa muy may sax ay mbëri làmbu ay kër ak xaalis. Man mii jaar ci daara ji, Ablaye Wade ne rajax sama kër, man toj ko, mu wóor ma ne rek def na lu mu yëgut moom. Moo tax ma ne président bu ci falooti del gëstu nit ñi ca cat cataan ya ñu ñàkk solo ña, bu leen fàttee. Loolu nag ba nga xamee ne bii nderaan gay ñëw na, defe woon naa kër googu kenn mënu koo toj ndax fer douce yu ma ca def. Waaye ba ko Caterpillar ba daane, ah yéene wu ma ko Ablaye Wade, waaye teguñ ca semaine mu daanu. Waaye loolu yi du lu ma ko yéene nag, ndax xam naa mbaa xam ak jàppaleem. Am na yu bari yu ma ci am. Sama doom tukki na Espagne, mu indi ko ci avion boobee nga xam ni 600 personnes yàlla ca def. Sama doom ji ci kajaal nag moom, tubaar fakàlla macha Allah, léegi defal na kër Dakar, Dakar sax. Waaye kañ delloo si moom amagul lu mel noonee de. Ma xam ni delloo si googee de sama lor la. Am na itam ñu doon fay si patente marché Thiaroye, Matar Diouf mi ma dendal ëpp ma marchandise fop, ñu fay ko 3000, ne ma yow Ablaye Wade mi nga àndal moo tax yow 4000 lañ lay fayu. Ma fay ne pat. Am na ndox mu ñu gase woon foofu mais ci marché Waranka, yoon woowu jóge woon marché Waranka, goudron boobu jëm si jaar sama buntu kër ci Thiaroye.
Ba ñu gasee yoon ba mu tolloog sama kër, weesu ko benn kër, kër Sidi Dia, ñu yemale ko fa. Ñu ne borom kër yi ci kanam nee nañ du jàll si, ñu yemale ko fa. Ndox ma sama saal bi indoné te ba sa indoné, ndox ma dugg ci sama biir kër te mosu caa dugg. Loolu yëpp ma jëlee ko ci Ablaye Wade. Te bu ma ko daan wateeli, damay laxasaayu ba mel ni ku jëm ca kuy liggéeyali sëñ bi, ndax bëgg Ablaye Wade. Waaye lii lépp dal na ma ci nguuru Ablaye Wade.
Kon sama nijaay, dogguma la, bu la dee def dañ naa rek bëgg koy fay.
Waaw.
Te sans avant ñuy commencer émission bi, wax nga ci Ablaye Wade wax ju rafet, ju nga xamante ne gi man bu ko déggoon, xam naa dina la wëri walla wala mu fexe ba gisanteeg yow.
Ak maa bëgg a gisee ak moom.
Ndax yow bëgg nga ko lool, te lay wax sa biir xol nga ko tibbee ba nga wan ñu fa nga naan toog di ko ñaanal, di ko jàppale, loo yëg ak lu mu yëgul ak ñeneen ak ñeneen.
Wallaahi.
Bëgg naa nga xuusal ñu foofu ñi nga xamante ne yaa ngi leen doon jàppale, yor sa big, yor sa kaamil, di ci jàng, di ci ñaan, te Yàlla rek a tax ba Yàlla may leen ndam, te koo mas a ñaanal Yàlla may na ko ndam, te gëstu wuñu di ci ginnaaw. Loolu bëgg nañ nga xuus foofu ni yaay.
Ana.